Naka mu gars yi, nel bi nag madame Ndiaye moo fi jaar quoi. Temps yëpp dama defoon cool ni xoolal damay jël pause ci affaire vidéo yi, mais kenn mënu fee noppaliku ndax patriotes yi. Patriotes yi, non, je vous jure que ni ah bàyyi leen Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi ngeen di ràngati. Dama seetaan seen vidéo yi, dama ree. Bàyyi leen ngóor si ngeen di ràngati. Abdou Karim Gueye ci dof la jëm. Man maa leen ko wax, dof. Man moom wax dëgg Yàlla ay mbirum sa bëggatuma ci wax ndax xam naa ni ci yoonu dof la jëm. Gis ngeen que léegi salaire wu ministre yi lay lijjanti léegi. Xam nga temps yii Abass Fall génn na wax ni ministre yi 3 millions 900 la ñuy am. Léegi nag Abdou Karim Gueye day xool ni ministre yi léegi def nañ fii 10 mois 3 millions 900. Xam nga boo ko defee, boo ko multiplier par 10, léegi 39 millions. Loolu la koy calculer. Wala Abdou Karim, man xam naa yow soxorul ndax un vrai musulman, un bon musulman du soxor. Xam naa jalousie kay jàpp ak yooyu rek parce que dañ yonent bi rek parfait. Xam nga maanaam géegi naa mu naan xalal Fadilou Keita 18 millions lay fayeeku. Léegi su ko calculer multiplier par 10 ni 180 millions lay am. Da xam nga Abdou Karim ñoom ay naataangoom, maanaam ay nawleem mooy kilifa ak ñi dof. Danaan PCA yi moom ay 2 millions, 2 millions 500. Kon gars yi léegi 10 mois yi ñu fi am, léegi ñoom ñi dof kilifa am nañ 20 millions. Waaw, ci dof la jëm. Xam nga boy Latzo te mu doon def vidéo yi ba muy lijjanti copain bi ko waxoon ni par heure ñaata lay am ci euro. Booy laat dikkal lijjanti dikkal lijjanti ñaata la copain bi war a am ba mujj gis ngeen ci mbedd yi mu yor ay sagar dof. Abdou Karim nag buy lijjanti lii, gars yi 10 mois yi fi am, ku nekk loo war a am, ci dof la, yoonu dof la jëm. Sama benn copain dem dafa ma envoyé audio quoi, mais audio bi mënu ma ko teg, dafa mere Abdou Karim ba daka saaga ci audio bi quoi, moo tax mënu ma ko teg. Mënu ma mee yoro, est-ce que xam nga ni Abdou Karim mii man ñàkkul nii borom ñaari tur yi dañ ko yónni quoi, góor jigéen ñi. Ma ne ko lu tax? Mu ne may xoolal Sonko ak Diomaye ba nu faloo Mélenchon ba mu ñëwee ba dem, affaire borom ñaari tur góor jigéen déggoo kenn ku ko fi wax, maanaam nekkul débat ordre du jour, kenn waxu ko fi. Xam nga mais nii muy def nii di ko soulever, yor ay kayit dem buntu ensemble, man dama yaakaar ni seen promotion lay def, maanaam day promouvoir mbirum góor jigéen. Ma ne ko déet waaye sa waaye di moom musulman, Yàlla tere waaye. Xam nga benn vidéo waxoon naa leen ni leen Yàlla dafa suturaal Sénégal ci borom ñaari tur yi. Boo leen gisee àdduna bi ñu koy légaliser, nga gis sax Trump génn di ci wax, mais Sénégal Yàlla da leen suturaal borom ñaari tur yi. Xoolal à chaque fois bu ni dañuy gën a xat ci réew mi, dañuy gis dañuy làqatu guddi la ñuy génn, parfois sax ñu bett leen, mais nit ñi duñ ci wax. Xam nga ñuy gën a xat te kenn dóoru leen, kenn saagawu leen, kenn traqué wu leen ci mbedd mi, mais dañuy gën a xat. Booy seetlu sax jamono yu jëkk yi ñu daan leen reetaan nii ñuy dem ci xew yeeg yooyu leen gënoon am jàmm ak léegi. Loolu la Yàlla suturaal Sénégal. Abdou Karim Gueye, lan nga bëgg? Ah nga dem buntu ensemble di soulever waa débat bi fii, xam nga jarul sax ñu koy criminaliser ak yooyu. Yàlla ci boppam defal nañu sutura, ñoom dañuy gën a xat ci réew mi, gën a am problème. Ah kon ça veut dire que yow bañ régime bi ak di leen tiiñal ak di leen bëgg a tànc ci miir beeg yooyu ak di leen takkal moo tax nga dem buntu ensemble, mais yow xam nga ni débat boobu kenn waxu ko, xat nañ ci réew mi. Abdou Karim, 5 ans yii da lay leer ni rek dañuy may régime bi grâce ndax ni ñu fekkee réew mi dafa jéggi dayoo ci yàqute. Abdou Karim, xam nga ah mais nag bàyyil sa li ngay calculer, da nga ci dof nga jëm de. Gars yi du ñuy am salaire nii, Yàlla xam nañ ci dof nga jëm. Abdou Karim.
Joxe hélas.